Maa ngi sant Yàlla, leen julli si Yonent bi sallallahu taala wa sallam, di leen sant, di sant tamit aussi xaar ak xale Médina Fall yëpp ak étudiants yi, parce que boobu ba léegi ñoo ngi si dos di si wax. Toujours tamit heure bu nu yuuxoo noonu wala tamit dañuy gis ku ñëw, waaye tamit da ngay mujj daal dox ba sonn. Léegi tamit comme Ousseynou Diouf sama turandoo doom la, mu dégg lépp, moom it mu ñëw si man di ma laaj. Maa ngi am yéene di ko wax ni comme ni mu bëggee am ndimbal sama doom, Yàlla na ko Yàlla dimbali si loolu ak mbépp ku si jàpp, parce que tamit man ku jàpp bàyyi sama doom rek laa bëgg, ku ma si jàppale rek, ku mën na xam ni xalaat naa ni moom war nga ko, boo si waxee rek Yàlla mën na see ànd si bàyyi gi rek, bëgg naa man loolu. Kon maa ngi koy tamit du ko remercier noonu nu mu ñëwee sama kër, di ñëw dox jéegoom, bàyyi yitteem ak temps yëpp, ndax te jamono bi fi mu ne temps ku ko bàyyi rek yëg la. Kon yëg naa ni moom yëg na ni sama doom mi ngi si biir. Ah, maa ngi am yaakaar si moom tamit, comme ñëw na ba si man. Man daal dama koy sàkku rek ni ko ma pour man sama doom génn rek, ku ma jàppale ba sama doom génn daal, maa ngi si loolu man. Loolu daal maa moom laa soxla man. Léegi kon moom am yéene bi mu am pour ñëw dimbali sama doom, dama ko si gërëm, parce que loolu tamit temps la jël. Kon moom yitte woon na ko, xam na ni moom doomu Kees na mu téye, ndax tamit loolu am importance la, nga xam ni kii fi nga dëkk kooku am na problème, nga ñëw jël sa tànk ñëw ba si seen kër nga was la ak kooku moom ko kenn mën laa fay. Yëg-yëg la. Kon léegi moom loolu yëg-yëg boobu mu am, Yàlla na ko si Yàlla jàppale rek. Waaw, loolu daal man loolu laa koy ñaanal rek, lii mu dox tànk bi mu dox tey ba ñëw, Yàlla na ko si Yàlla jàppale ba mu am li mu bëgg si kàttanu suñu borom.
Di nuyu yaayu Ousseynou, soxna Aminata, ak xaar seen mi nga xam ne moom moo jiite collectif pour libérer Ousseynou, ndax même bu dul dara, xale bu ñu téyee 4 ans ci wàllu yoon métti na, rawatina mu nekkoon xale bu mënoon jàng. Dégg naa tey jii nii bu Yàlla defoon jàmm rek, kon xëy na war na mën a génn ba taxawu ay waajuram. Nattu nattu bi dal ko. Yaakaar naa képp kuy doomu Thiès, képp kuy kilifa fii ci biir Thiès, bu ñu boolee sunuy doole dajale ko def ko benn ngir Ousseynou génn ci kaso bi, yaakaar naa ci ndimbalu Yàlla Ousseynou war naa mën a génn ci kaso bi. Ndax buñ ne itam dañuy politique ngir lan Thiès jëm kanam, du caaga ni bu président wootee rek ñu ànd ak moom wala bu ñu di takk ay sabar. Nañ leen taxaw ci askanu, ci bëgg-bëggu askanu doomu Thiès. Tey jii nii soxna Aminata lañ tey doom ci kaso pendant 4 ans, yàgg na fa. Nañ leen booloo ñun ànd taxaw xeexle ko doom génn ci kaso bi ngir mun a jëriñ société bi, jëriñ ay mbokkam, jëriñ ay dëkkandoom. Loolu mooy message bi. Loolu moo fi indi bi ma déggee appel bi ngeen def. Vraiment ma am ci ay yéene, am ci ay jéego, di wax ne nag man xaaruma ci kenn, commencé tàmbali naa dox.